Ñaan suñu Borom defal ñu jàmm ak tawféex, Yàlla yokk xéwal yi. Jërëjëf.
Macha Allah, am na solo. Ce fut vraiment un plaisir ma dalal ko moom Serigne.
Waa Dakar Buzz, di ñaan suñu Borom defal ñu jàmm.
Asalaamaaleykum gars yi, asalaamaaleykum gars yi. Coow li bëri na lool. Am Abdoulaye Diop Khass, indil Abdoulaye Diop Khass. Gis naa sax ay télé yoo xam ne da leen di jaral ñu déplacé wu dem seeti ay sëriñ pour ñu critiquer lii muy liggéey. Sénégal, nan bàyyi iñaan bi, nan bàyyi soxor bi. Abdoulaye Diop Khass taalibe la, li ko Yàlla may, may na ko ko. Doxloo na fi nit barki démboo Njaay, jàpp na fi nit doxloo ko. Bala ngeen a wax doxloo leen ay nit, lan ngeen fi nekke? Am na ñu fi taxaw ay sëriñ fii ñi ciy wax ñu bëri ko bi day ñëw Sénégal, gars yi gisuñu dara. Ah, kii day daan kii, gars yi gisuñu dara. Sëñ Abdoulaye Diop Khass, ku nekk ak lu la Yàlla may. Iñaan bu leen ma yëgal, bu leen ma yëgal, bu leen ma yëgal. Waaye yow da doo nekk ci weeru koor, bëgguma installé ay machine, bëgguma wax, bëgguma saaga, parce que koor gi dafa sell, damaa bëgg a sensé. Bàyyi leen critique bi te ngeen bàyyi soxor. Soxor moo yàq Sénégal. Bala ngeen da wax man leen li Abdoulaye Diop Khass man, may leen ko jàmm waay, wala boog c'est hunta waay.
Asalaamaaleykum waaw, borom xaalis, sama sëriñ, maa ngi lay ziyaare, di la nuyu, di la baalu ak ci weeru koor gi. Gis nañ liggéey bi, macha Allah, ca kaw ca kanam. Ñun moom ñu ngi sa ginnaaw, bul tontu, bul déglu. Yow moom kenn xamee wala loolu. Keroog laa doon fi ma ne ko ah, comme que borom xaalis moom dafa naqaree gis, xam nga dafa ko vidéo rek ndax mu ma ñëw may audience. Jaajëf.
Mais sénégalais yi, salaamaaleykum. Ah, di nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp. Mais nañ bàyyi li ñu def Abdoulaye Diop Khass. Xaas kilifa la, day dimbali àdduna bi, te xaas da ngay feebar, boo ñëwee mu faj la. Wax dëgg Yàlla, muy nit ku baax. Nañ bàyyi li nga koy def. Am na ay télévision yoo xam ne carrément ak site internet yoo xam ne carrément dañuy wër ay sëriñ, di leen wër, di leen jox micro, ah, di tourner ñoom émission pour ñu xalab kan Abdoulaye Diop Khass. Loolu baaxul, nit kenn ko xalab. Xaas nit ku baax la, mu ngi dimbali askan bi. Nañ bàyyi li ñu def. Sénégalais dañ bàyyi soxor, dañ bàyyi yoo ñuy def. Xaas a ngi dimbali xaas. Xaas bu leen tontu, ñun raw nga leen a pare. Sénégalais yi gëm nañ la, li ngay def mun nga ko, yaa ngay def te Yàlla dong tax. Bu leen bàyyi xel, àdduna moo bindoo nii. Boo nekkee ndaw, Yàlla teel laa dimbali, jox la xam-xam, ngay dimbali néew doole yi. Da nga gis ñoo xam ne dañuy yàq. Bu leen bàyyi xel. Mais télévision yi ak site internet yi, bàyyi leen li ngeen def, bàyyi leen di jëlee ay maaraa ñuy xalab Abdoulaye Diop Khass, tegoon leen ko fenn. Bàyyi leen soxor. Xaas day fajaade, maaraaw mag la.